Fàng kenn du ko jeex jeexe, kenn du ko laajte, mooy Gaynde Art. Entreprise bu bees tàq la. Ku bëgg plâtrier bu rafet, xoolal ma Gaynde Art. Ñoom ñi nga xamante ni si ni bëggatuñ benn kër ñaaw, dañuy plâtrier yooyu lu rafet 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 rafet. Donc ñoom la, ñoom ñooy jeunes yi nga xamante ni si ni jàppale ndaw ñi, jàppale mag ñi, ñoo leen tax a jug. Ku am doole, ku néew doole, ñoom ñëpp dañu lay jàppale. Ñoom ña nga nekk fële Cité Safco, yoonu Lac Rose bi. Waaw, boo bëggee sa kër rafet, seetal Pif Art. Pif Art daal mooy rafetal kër yi.
Nga defe ne boo ne chef de quartier dama lay lebal sa caaya ju gàtt yooyu. Waaye jugal fële, yow nga am baat sa kër. Sa feru jabar, sa feru jabar ngay demee jàkka. Man damaa dox ci yooyu man. Tous laay bu dee man sa put du tàng de. Ngéej.
Waaw, mais.
Booy.
Salaamaaleykum.
Naa waar gaay.
Kenn du ko nuyoo kilifa.
Lépp jaam.
Xam nga di ngeen torop.
Billaay.
Yow yaa gën a réew yow.
Si loo nekk baay?
Yéen a ngi si jàmm.
Yaa ngi cool.
Sant bu baax.
Yaa ngi si bagage.
Booy, ngir Yàlla sama taabal li ma ci daj doo koo daaj. Ngir Yàlla rek tegg sa ñaar loxo yi.
Mais baay, yow loo may position nii gaan?
Waxal sa soxla rek.
Baay, café lañ bëggoon de.
Café gi pareegul, segguma.
Pareegul café, kon jaay ñu, lebal ñu tuuti.
Amul.
Am.
Looy teg nii?
Lan moo am?
Amul ngaan ma looy teg nii.
Man toll nii ñun daa am fu ñu war a dem nii baay. Dañuy bañ a guddee, jàpp si rek.
Eh, xoolal, man du ma lebal jaay taar de.
Aja fis, billahi àdduna yaa si dàq.
Yow ko daan fiis yow?
Afrique de.
Eh, ko daan fiis Yow ko daan fiis?
yaa si dàq café. Waaw, maa ngi jégalu.
Ma sa morom de.
Mais
lebal ñu café.
Maanaam àdduna yaa si dàq café.
Lebal ñu café baay, dañoo am beneen business bu ñu war a doxi nii.
Saa waay, man yóbbu maa dóor de. Leb nga maa lebal leb ba ma daanu. Dimbali ma ngir Yàlla nga bàyyi ma ak sama taabal ji ma suturloo. Sarax ma ngir Yàlla.
Waaw, jàpp si rek waaye.
Lebalu ma la.
Dimbali yow, kenn neexal la sa, da ngaa soof ba bëgg a dee. Sa bu saa si.
Dafa yorul lu mu leb.
Mel ni paa naanaa nii. Sa lii nga war a changé, déguisement bi changé ka.
Eh, dama lay Xaj di tax ñu rek xool ko tubéy militaire ci njaab bi mu mel ne ko jógee Bango.
Soof nga trop, soof ba bëgg a dee.
Ngéej. Leb rek, leb nañu ba ma daanu. Sat yu dagg yi. Waaye yow.
Saa waa jàngo.
La def yow?
Waaw, ñëw daan si doole.
Waaye yow xanaa booy yóbbu doomu jàmbur nga mën a tàggu ndeyam. Ak yow lan ngay def Ndakaaru daa xamul?
Dañoo ñëw daan suñu doole.
Man daan si ah, wayaan ma daan na fee léegi.
Lu la fi téye moo ñu fi indi.
Bàyyil di ma diir mbagg. Maa yow tolloo, du ma sa saar, du ma sa maas, du ma sa aas.
Su ma laa diir mbagg.
Fu ñu dem man noqu la.
Ah ah. Mal dàq taaxuraan.
Xoolal wuy ma. Man damaa yàq, man wax leen li ngeen wax damay dem.
Yee, comme que daal yow suñu yaay.
Yow noppi, yow sa problème naa ko lijjanti après.
Ma ne dañoo ñëw Ndakaaru pour liggéey si. Li ñu soxla mooy xamuñu fi kenn dalal ñu, ñun wër nañ ba sonn fi mu toll nii.
Yow yaa Yow yaa ñàkk, boo jaaxlee rek nga yërëmtal sama kanam, loolu moo wet, te boo ñu wéetee ngay boo amee di bandi bandi, boo ñàkkee rek di dikki.
ñu wax bismillah sax. Bàyyi sa wax yi ngay wax.
Nga jël benn Jël benn tarmus.
Man damaa sonn.
Di yaay dalal ñu rek.
Yow noppil, yow dinaa dara ak ay xiir yow. Yow jël tarmus yow, jël benn tarmus.
Te foog nga teeloo ma.
Wala nga toog fanaan ci mbedd bi rek.
Damaa sonn di.
Fanaan ci mbedd bi ak sonn bu la gën a.
Am boy.
Eh, yow laa ko teeloo.
Teel rek ñu
Eh, demal yow.
Yàlla baax na.
Yàlla ba mu baaxee da ngaa jut. Yow jiitul ngay dem da doo tàggu sa ndey. Imbécile.
Fu yoon bi? Ah, yaay jiitu ko yow.
Ni yow. Léegi wayaan nga ma wayaan daanu léegi dem Dakar léegi.
Damaa sonn, nan dem.